Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Man la Demba Guissé, artiste chanteur alpulaar, di def musique nag depuis ma nekk xale. Ndax ku ne xam na ni Guissé moom, boo ko déggee rek sa xel dina dem tuuti ci aar, ndax Guissé yi fi jaar tey te nekk fi ba tey, les frères Guissé ak Daara Guissé, Jibi Guissé. Donc ma nekk nag jeune artiste, mais pas jeune talent quand même, mais jeune artiste vraiment di yëngu ci art depuis 1998 19. Ma xaw ci débuté côté boobu, dem ba 2098 sax ma commencé def métier en même temps di bëgg musique, mais quand même bi ma ko bàyyee nag ba ay 2003 yooyu laa gën a concentré wu ci musique bi. Donc Yàlla def tey Demba Guissé artiste chanteur, Demba Guissé seen xarit, xaritu Sénégal. Waaw, marié avec deux enfants, Mouhamed ak Baba Mal. Tey nag est-ce que du ma leen yóbbu Mantes-la-Jolie, ah, parce que ku ne xam na ni ne de ko bandum te it bu ma fa jógee tax ko yàgg, ma dem fa, demoon fa, defoon fa benn festival. Festival bi nekk tournée nag, tournée européenne la woon. Ma demoon, ma jógee mu tudd Bruxelles, Suède, Mantes-la-Jolie, Paris ak Lyon. Mais quand même Mantes-la-Jolie nag moo ma gën a marqué, ndax sama mbokk alpulaar yi fa lañ nekk, te ku ne xam na ni boo duggee biir Mantes-la-Jolie dafay mel ni biir Fuuta nga nekk, biir Podor wala Mbumba wala Pété wala Aéré Lao. Yàlla def nag vraiment ma gis fa culture bu am solo. Art bi ngay gis fi moom ngay gis foofu, nit ñi ngay gis fii ñoom ngay gis foofu. Donc ñu fonk nag seen mbokk lool nag, mën a teral gan. Boo egsee day mel ni yaa ngi biir Fuuta. Vraiment mu nekk affaire bu extraordinaire. Palaayam fay lekk pour man sax, bon, pour man peut-être ne boo xasee ba dugg Europe doo fa gis ay cereeg yooyu, mais ay baasi biiru xarak yu mel noonu. Xam nga sama mbokk alpulaar yi teeroo ma, xam nga ay cereeg meew yu baax. Donc te ku ne xam ne ne alpulaar ñu moom loolu. Donc loolu bokk na vraiment ci lu ma découvrir foofu ka di wax ni nag di nuyu waa Mantes-la-Jolie yëpp, naan leen maa ngi leen di siyaar, di leen kontaane, naan leen daal kala biyo mbimi e mbimami kala gonɗo Mantes-la-Jolie mi salminima, e nder diaspora o aussi la même chose. Merci beaucoup. Bon, man nag li may dugg Europe yëpp musuma fekkee yenn sedd yi quoi, parce que li ma fay dem yëpp kii la. Keroog maa ngi ko wax sama benn xarit, ma ne ko 2012 ba tey maa ngi dugg Europe, waaye musuma gis nuage sama àdduna, parce que période bi may dem day fekk du tombé ak sedd yooyu noonu quoi. Yàlla nag dimbali na ma, alhamdulilah lay wax, parce que ñemewuma loolu, parce que so sedd bi ñemewuma ko quoi. Donc mais quand même sedd yi fay nekk, des fois mu xaw a def tuuti taw tuuti rek, mais quand même pas comme ni ko ñu ko gisee. Des fois ñu naan la météo, naan la xaw ma virgule, xaw ma zéro nangam ak yooyu. Non, day xaw a métti parce que xaw ma ko te ñemewuma loolu. Yàlla bu ma fekk ci àdduna, man daal saa su may dem rek na fekk mu nekk période boo xamante ni dafay xaw a tàng, xam nga, may xaw a gis muy xaw a féex, muy filaale. Bon, rafet na nag, mais bon, am na dëkk yu gën a rafet nag, parce que xam nga partie bu nekk rek, comme boo duggee tey Dakar rek, xam nga tey boo duggee biir Grand Yoff, Xaar Yàlla, Parcelles ak Yëmbal bokkul ak boo duggee biir Almadies wala Mamel. Donc noonu la quoi, dafa am côté yoo xamante ni foofu moo xaw a nekk banlieue bi, am côté boo xam ne moo nekk tey par exemple ville. Tey boo fi duggee tey ak nga dugg ca fu ñu dëkk fële suñu boor yooyu ci banlieue bi, da ngay xam ni kat am tuuti différence quoi. Mais nag fu nekk rek dëkkuwaay bu neex la, surtout ci ne ko si ñi fa dëkk day neex si ñoom quoi, ak fu mu nekk ci àdduna. Ah, visa moom taxu ko jafe trop boo jaaree ci yoon bi. Ah, visa moom boo jaaree ci yoon bi rek di nga ko am quoi. Visa yi xam nga jaay ñu ko, dañ koy maye. Ok, jaaral ci fi ñu maye rek, incha Allah. Waaw, nañ fa dem, ah, parce que des fois ñun dañuy jiiñ Mantes-la-Jolie bi à chaque jour. Boo waxee rek ñu ne tukulóor yi Mantes-la-Jolie, mais am na wolof, am na ñëpp, ah. Mais quand même xam nga alpulaar fu ñu dem vraiment li ñu naan kër bëgg seen mbokk, boole jiboo, xam nga tey di organiser, def ay association, xam nga boole seen biir, xam ne que ñun ñoo bokk Sénégal. Waxuma sax ñoo bokk alpulaar bi, mais ñoo bokk Sénégal la ñuy wax. Bu ko defee jàmm boobu nga fay gis moom moo indi tey mbooloo alpulaar yi ëpp fa lool, bañ naan kat alpulaar yi ñoo moom Mantes-la-Jolie. Jam na walle Madina, lay lay la la, jam na walle Madina, won ko wale Bandiagara, Seku Maral Fouta yo, tara corona.
Ɓe jarabi ɓe.